Bés bi bésu bu yaakaaru la. Gannaaw ba le ministre de la Santé et de l'Action sociale lancé campagne bi ci réew mi yëpp le 23, tey le chef de l'État, le président de la République, feelu ko, ndax tey ci ngoon le président de la République di ñàkku ca salle des banquets ca palais présidentiel. Ñun tey ci suba ñu ñëw taxaw wane ñun tam desuñu gannaaw, démarrer effectivement la vaccination. Gis ngeen ko, wis gis wet di gis bokku ci. Gouvernement bi nag fàttewuñu, dañoo beral loxo, ndaxte 10 881 doses teg nañ ko fii pour 21 762 doses yoo xam ne parce que dañuy ñëwaat vacciné waat yeneen 10 862 881 le 18, muy rappel bi. Kon boog beral nañ ñu bu loxo bu baax, waaye wax nañ dëgg, ndaxte mbax mi daf ñu dugg bu baax. Naam teel nañ ko xam, ndax xam ba xam jeex, xam sa bopp moo gën a wóor. Te ñun dañu nekk ay nit yoo xam ne ci région bi Yàlla daf ñu nattoo, dañuy dem ak di dikk. Loolu la suñu koom-koom laaj, ndax loolu la suñu liggéey laaj, loolu la ñu Yàlla cërale. Te ci dem beeg dikk bi ci la lépp ne. Kon bokk ñun xamoon nañ ne mbas mii bu ñu laalee dina xaw a métti ci ñun. Laal nañu nag, métti na ci ñun, ndaxte boo xoolee liy faatu, boo xaymaa ci réew mi, bu 100 nit amee mbas mi, ñaar ba ci ñett ñooy faatu. Ci région bi bu 100 nit amee mbas mi, juróom-ñett yi dañuy faatu. Kon boog mat na ñetti yoon niveau national. Niveau mondial itam ci àdduna yëpp mat lañ leen ñetti yoon. Kon boog li fi faatu bëri na. Mu am lu nëbbu tam, ndax bu wax jotee da nga koy wax rek. Nekk loolu nekk na xeex ci biir xeex bi. Ñooñu nañu génn feeñ te xam ne weddi gis bokku ci. Ñii lànk tam ne bu leen kenn faj ndax kersa, ragal ñu joxoon lañ baaraam. Mbas mii ku mu dal du gàcca, ndax ba leen fàttali ko que mu jëkk a dal jóge ca mitim réew te mu ñëw wàlla ay njabootam, si yoonu suuf wi la jaar, jaar Maroc ak jaar fu ne frontière yi, fu mu jaar ñu nekk dara jotu la, fu mu jaar ñu nekk dara jotu la. Ay la yooyu mu dugg këram te boobu feebar na, xamu ko, fa mu romb xamuñu ko. Nga xam ne kooku sax moom nattu dal na ko. Mu am ñeneen ñoo xam ne ba cas communautaire yi accès le salaamaaleykum dal na leen te xamuñu sax fan la leen dale. Kon boog ñi muy yóbbu, yal na Yàlla xare àjjana, du seen yaafuus, du seen sàggante. Ñii mu dalagul tam ba ci ñun ñii toog di wax, du suñu njàmbaar. Li ñu mën a wax daal mooy ne ñëpp sabablu, ndax neexu la moytu loo xam ne doo ko gis, tuuti na ba doo ko gis, waaye bari na doole ba ko boo xëj na boo ko doon gis doo xam na mu toll. Ndaxte loo xam ne dafa doonoo ko gis, mu feebar loola ne wala doole ba yóbbu la, dama yaakaar ne xëj na doole jaa bari ba mënoo ko gis. La olof di wax na taal bu taal, taal bu tee tàkk, bor bu ne nga koy ëppee. Yàlla may nañu nag wantaay bu rëy bu nga xam ne am na yaakaar ne buñ ko ëppee safar si dina tàng ba jële ko fi, muy ñàkk yii. Ñun nag ñàkku nañ, ndax boo jigle càngaay da ngay sangu. Loolu moo tax ñu wone ne ñun xam nañ ñàkk bi, wóolu na ñàkk bi, looy doyul, ñàkku nañu tam, ñëpp di ko gis. Bu ko defee xanaa nag ñun bëgg nañ suñu bopp, xanaa nit ñi gën ñoo bëgg suñu bopp. Kon boog ginnaaw ñàkku nañu, man mii docteur bii muy médecin chef docteur Dieng jiite wàllu santé ci région bi ñàkku na tey, ñëpp di ko gis. Autorité yi ma dendeel muy adjoint gouverneur, préfet, adjoint administratif développement ñàkku nañ, ñëpp di leen gis. Imaam yi ñàkku nañu, curé bi ñàkku nañu.
Maire ñàkku, conseil départemental ñàkku. Waa loolu mooy askan wi ñoo ñëw jiite. Kon boog li tax ma wax ko mooy nag mën ngeen a xam ne kon ñàkk bii ginnaaw ba président war fas ne ko def tey, ministre bi def ko, ñun ñu feelu leen. Kon boog ñëpp dañee war a topp te xam ne Sénégal dëkku xam-xam la. Àddina yëpp nag xam nañ ne ñàkk yi ñoo ñu ciy génne. Réew yi gën a mag ci àdduna yëpp ñu ngi poussé seeni population ñuy daw di ñàkku ji. Ku ñàkk jigul sax yaa ngi ut ay pexe pour gaaw ñu ñàkk la. Gouvernement bi nag indil ñu lii 10 881 doses, ne leen nañu ñàkku leen. Beral nañu loxo ndaxte tam yëf yi daf ñoo laal bu baax. Dañ dellu sewaat nag dans 3 semaines defaat rappel. Moo tax ñu jox ñu carte yii pour wane ne moom ngay indiwaat pour ñu ñàkk la ginnaaw bañ la bindee ci registre bi, ñu rappel la. Suñ la rappelé, gis ngeen li ci professeur Seydi wax, forme yu grave yeeg yi ngeen fi gis yépp du la dal. Te mbas mi mar day taali ñamu dal nekk hôpital, Yàlla la ñu wër ba génn fa. Ñamu dalagul, Yàlla bu mu leen dal. Waaye nag ñaan baax na, waaye sabab lu tam baax na.